أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحلل منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشام. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yokk siyaar waa daara Xikmatul Yawmi numéro 1 2 3 ak yëpp daara juy jot xikma bi. Fas yéene di ko yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amate solo te mooy wéyale li nu doon barkeelo fan yi ci bisu Badar. Incha Allah ñu daanele ko xikma tey bi incha Allah, te lépp nag barkeelu rek lay doon, waaye Badar kenn mënu ko nettali ci ay minute. Kon noonu lañ def fi ñu yemoon démb, mooy noonu la yonent bi àndeek saxaaba yi ñu dem, sun borom tabaraka wa taala may leen ndam lu yéeme, ndam lu kawe kawe loo xam ne nii yéem na ñëpp. Waqul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqan. Ci la ay caaxaan nërmeeloo, lislaam daal di jóg, jullit ñi nag daal di gën a am pas-pas. Suñu borom tabaaraka wa taala daal dimbala leen dimbal lu feeñ lu leer naññ. Waaye nag lépp itam lañ ci mën a jàngee mooy payug Yàlla. Yàlla ku mën a fay la. Yàlla boo koy lebal yow yëfi jaam ngay def, waaye moom bu lay fay yëfi borom jaam ñi lay moom lay jëfandikoo. Mënees na cee jàngate it ak déggoo ci seen biir, doon guñ doon benn ñoom ñëpp, dénk seen kàddu kenn. Waaye lañ ko koy dénk moom it lépp teewul mu delloo leen ko, ndax bëgg sa bopp ak bëgg lu baax dañoo bokkut. Moom moo leen gën a bëgg lu baax, muy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba tax na mushawara ba mu def ak ñoom rek loola luñ mën a jàngat la, maanaam diisoo gam diisoo ak ñoom. Waaye bokk na ci xew ci xare ba it, bañ àggee stratégie ba mu tëral, ku ñuy wax Xubaab ibnu Munzir daf ne ko: yow mi Yàlla yónni, lii alquran suñu borom moo la ko digal wala sa xalaat la? Mu ne ko suñu borom, mu ne ko sama xalaat la. Mu ne ko nag nii de jàpp naa ne moo gën a jub. Yonent bi ne ko nañ def ni nga wax. Te Xubaab ibnu Munzir sax bokkutoon ci saxaaba yu mag yi, nga xam ne nii dafa soppi la yonent ba tëraloon lépp. Te bañ ko defee gis nga ndimbalul Yàlla dafa ñëw. Nga gis élégance boobu nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak li ma waxoon démb, war gi mu war ànd ak bokk am ñu bokk ak gëléem, ñu bëgg ko bàyyee, mënu leen déedéet. Waaye pas-pas it feeñ na ca, ndax nit ñu néewee noonu dajeeg mbooloo mu baree noonu, waajal seenub xeex ci fànn yépp nag, financièrement ak ci lépp. Liñ rey ci ñoom xëy na bariwut ci lim bi 70, waaye nag nañ bàyyi xel ne sangi Xuraysin yépp ci lañ bokk, maanaam ña taxoon Xuraysin daan rëy rëylu ñëpp ci lañ des. Kon loolu pas-pas moo ko andi ak impact bi nga xam ne ni xare bi def na ko ci yéefar yi, maanaam taasir lim jeexital. Loolu itam lu ca ama am solo la. Bu ko defee kon waa Badar daal ñoom kenn mënu leen a fay lu ñaanal leen. Te it ñooy ñi gën ci jullit ñi, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ci xadis boo xam ne nii dañoo wax ne am na ku ñuy wax Xaatib ibnu Abi Baltaa, dafa bokkoon ci Badar. Waaye bi yonente bi def fatxu Màkka te bëggoon a bett sa yéefar yi, dafa bind leetar moom yónnee ko as ndaw ngir mu leeral xibaar bi waa Màkka, ngir ñu aaral ko ak njabootam. Waaye suñu borom daal di yónni Seydina Jibril mu xamal ko yonent bi ne ko li ngay nëbbu kat am na ku ko bëgg a wax waa Màkka. Yonent bi daal di yebal ay saxaaba ñaar ne leen xur sàng mooy fa da ngeen fa dajeeg jigéen, leetar ba mu yor na ngeen ko nangu. Bañ dajeeg moom ne ko andi leetar bi nga yor, mun leen yoruma dara. Ñu ne ko yonent bee ñu ko wax te du wax lu dul dëgg, boo ko defut dañ lay fitnaal futti la ba nga set. Ca la daal di nag dindee ay lettam ak musóoram, daal di génne leetar ba, daal di wax na nag Xaatib moo ko ko jox. Yonent bi woo Xaatib ne ko loo ci jublu? Mu ne ko yow mi Yàlla yónni day bu ma gaawtoo ndax ab jullit laa, du moom naafiq.
Waaye dama bëgg waa Màkka aaral ma samay doom rek, loolu rek laa ci jublu. Seydina Omar daal ne yow yonent bi, bàyyil ma rey ko, kii kat am naafiq la. Yonent bi ne ko laa yaa Omar, innahu min ahli Badar, moom kat ci waa Badar la bokk, te képp ku bokk Badar du dem safara. Dal ne yaa Omar, wa maa yudrika la'alla Allaha qad ittala'a ala ahli Badrin fa qaala ihmalu ma shi'tum faqad wajabat lakumul janna, wa fi riwaaya faqad ghafartu lakum. Ndax xanaa yëgoon ne suñu borom dafa yërnu waa Badar ba xool leen ne leen yéen de def leen lu leen neex, lu leen neex ma ngeen ko def, waaye jéggal naa leen ba noppi te it seen àjjana leer na. Kon ñooñu seen daraja fam àgg kenn xamu ko. Moo tax sunu waa ji moom di Sëriñ Tuubaa, bokk gim ci bokk ak li dox diggam ak Badar ci jamono ni mu baree ak yitteem ju kawe moo tax mu bokk ca, wax ne kenn la ci ñoom. Waaye loolu lépp pas-pasam la, pas-pas bu rëy, dem ba àgg ci ne rafaani rafiu fawqal kurama bi laftixaarin bi mu noon lam tarima. Waaye nag li ko waral moom mooy jomam moom tamit ak yitteem. Da ngay seet Sëriñ Tuubaa bu fekkee woon Badar ci zahir, ci misaal rek, maanaam bu fa nekkoon yor gànnaayam ànd ak ñoom, naka lay def? Koo xam ne ni moom kenn la, ànd ak noon yu ëpp mooyee noon yooye doon kenn, àndut ak keneen, ñu koy teg métti yu méttee métti, suñu borom téyel ko ak ruwaam. Waaye lépp jomam ak yitteem tax mu muñ ko. Ba waxuma sax waa Badar, waaye malaayka yi leen doon wàllu si saa bu tollee ci ay diggante ñooñu la suñu borom tabaaraka taala di yebal ci ñoom. Wa fiihi moo iswarado xaliluhul mumajjadu jibrilu nihma sanadu fawqa jawaadi shaysami. Kon képp koo xam ne ab taalibe nga, war nga yokk bu baax a baax, xalaat bu baax a baax ci waa ahlu Badar, seen yitte ak seen pas-pas ak seen pësteef. Ba tax na Sëñ Tuubaa loolee bëgg lu baax gam bëgg lu baax ak bëgg Yàlla gam bëgg Yàlla da caa yóbbaale mboolem ak njabootam. Waaw, ba tax na ni fan yi ahlu Badar niñ leen di fàttalikoo, njabootuk Sëñ Tuubaa kenn gënu leen cee fees ci àdduna. Loolu lépp nag xam bëggu Sëñ Tuubaa ak Sëñ Tuubaa màndal ci nandal ci ak njabootam ci bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi ak bëgg saxaaba yi ak bëgg lu baax, loolu moo ko waral. Kon nag Yàlla na lu ko sunu borom tabaaraka wa taala fayal te dool ñoo def ñu di taalibeem. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp àq. Yàlla na lu sunu borom dolli waa ahlu Badar ay leer ak i ngërëm te taas ñu ci seen barke te dëgëral ñu ñun suñu ngëm Yàlla, yokk suñ pas-pas ak suñ pasteef. Ñoo ngi sant ñëpp, di soññaat mbokki taalibe yëpp, mbokki jullit ñëpp ci liggéey waa daara Hikmatul Yawmi, te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Ku ci bëgg a doon dara, wala nga bëgg cee xam dara, wala nga bëgg cee def dara, nga woote ci 77 633 77 56 wala 77 593 72 55. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñi màcc, ñi notari, ñi njam.